Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki internet bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, seen xarit ci kàddu gi, seen mbokk Abdou Dieng fii ci Touba Gabon. Ñuy wax ne comme niñ leen ko waxe woon rek barki démb la ñuy dellu si waat di wax ne fépp fu waay nekk rek ci àddina, li ñu jaaxal daal mooy ku tànkam damm wala ku daw bu mbëkk fenn, waaye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxuk Yàlla gi, lépp lu nekk ci yaramu doomu aadama te muy li koy metti, te mu xalaat ne dañ ko koo def, wala mu xalaat ne seytaane ko jàpp, wala mu xalaat ne jinne moo ko dog moo ko def, wala mu xalaat ne ngelaw moo dugg ci yaramam ba tax di ko metti, sa yaram di tayel, doo mën a yeewu heure, wala nga yor métit woo xamante ni bii métitu dëkkaale la, yaa xam bopp buy métti la, wala dënn buy metti, wala ginnaaw guy metti, wala ndigg luy metti, wala tànk yu metti, lépp loola mën a dal rek ci loo xamante ne bii ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam yaa ngi yaakaar ne mystique la, wooteel ci numéro yooyu, incha allahu rabbi ñu jàppal la kurus ci saa si nga daal di gis changement ci sa yaram. Damay wax ne nag Yàlla suñu boroom ci boppam mooy xoolub jaamam def ci moom la ko neex. Nit dina am luy feeñ ci dundam, du fekk na du moom moo koy sàkku wala moom moo koy yóotu, waaye Yàlla suñu boroom lay neex rek mu xëy def li mu bëgg ci ab jaamam. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag, di wax ne duñ ci ndamu, duñ ci wonewu. Li ñu dugal ci internet bi nag mooy bëgg a dimbali jaami Yàlla yi nga xam ne yàgg nañoo sonn di wër sëriñ si, ñu leen laaj ay consultation 30 000, ay 40 000, ay 20 000, ay 10 000. May wax ne fa nga nekk, yaa xam yaa ngi Sénégal, yaa xam yaa ngi États-Unis, yaa xam yaa ngi Amérique, foo mën a nekk ci àddina rek, da ngay toog ñu wax la ni ngay def, jàppal la kurus ci sansi. Boo wootee, boo jotee rek, incha allahu rabbi ñu jàppal la kurus ci sansi, faj la ci kàttanu Yàlla ak mbaaxug Yàlla gi, jox la saafara, jox la cangaay ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allahu rabbi. Kon nag ñi ngi siyaari ñëpp, di jéggulu ñëpp, di ñaanal mbokki jullit yëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm ci àddina, Yàlla na Yàlla def jàmm fépp. Li ñuy def nag ci alxuraan rek lañ koy teg, defuñu lenn loo xamante ni bii fitis la wala loo xam ne lu jëme ci beneen côté la. Lépp ci alxuraan lañ koy teg ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Koo xamante ne bii nag li ñuy wax doy na la, jëlal sa téléphone nga wooñu. Waaye damay wax ne alxuraan boo ko gëmul du la jariñ. Da ngay gëm alxuraan, wóolu Yàlla, gëm ne alxuraan ji Yàlla moo ko wàcce ci yonent bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye da ko fee wàcce nag ngir mu jariñ doomu aadama yi, parce que Yàlla suñu borom day wax ci biir alxuraan ne maa farratnaa fi kitaabi min shay'in. Kon téere Yàlla bi lépp a ngi ci. Yow mi nga xamut, xam ne xamoo, neel xaw ma rek, waaye bul ne kenn xamul. Yow mi mënut, neel mënuma, waaye bul ne kenn mënut. Nit ki nag ak ci loo ko mën di gis ak loo ko mën di xam, bis mën naa ñëw Yàlla jagleel ko loo xamante ni bii xañ na yow sa xam-xam eggu ca wala sa man-man eggu ca. Kon nag ñi ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ne weddi gis bokku ca. Numéro baa ngi noonu, numéro yaa ngi noonu, muy ñaari numéro ci kàttanu Yàlla ak mbaaxuk Yàlla gi. Ñu koy def nag ngir dimbali mbooleem képp koo xamante ni bii rek yaa ngi wuyoo doomu aadama. Loolu moo tax ñuy def lii ñuy def, waaye mënoon nañoo toog jàpp ci suñu liggéey, jàpp ci li ñu jàpp. Lii nag dañ cee am ndigal, moo tax ñu di ko def. Jërë ngeen jëf.